Aïcha, mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di amati mbégte jàkkaarloog yéen ci suba teel bi, ñëw ak yéen ci seen émission bu am solo bi di Focus Fait divers. Astou, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Adja Fatou, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Naka suba si?
Suba saa ngi nii, alhamdulilah.
Mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar aussi, dal leen ak jàmm Focus Fait divers, ñu dem.
Aïcha, mi ngi noonu, mbokk internet yi, fay nañ la. Astou, tey dañuy daal di jubal ca Mbour Géej. Xam nga nag, parfois nga defe ne Thiès rek moo bëri coow. Waaye dafa mel ni dëkk bi ku ay rek wal sa moomee.
Waaw, fu ne lay baxee de.
Waaw, dafa mel ni njàkk si fépp lay baxee.
Dëgg la.
Temps yi moom dafa mel ni waa Mbour ci boppam ñoo daal di jël raw gàddu gi ci ay fee nag yu doy waar. Asu, femme la boo xamante ne moom mi ngi wuyoo ci turu AD. AD nag, Yàlla dafa daal di dogal mu daal di ëmb ba am lu tolloo ko 6 weer. Bi nga xamante ne ñu ngi waaj a dëgmal lii di korité, moom mu daal di ñëw ci jëkkëram. Bi mu ñëwee ci jëkkëram, daal di ne ko dafa bëgg a dem hôpital pour defi li nga xamante ne moo di échographie. Waaye asu, jëkkëram ji di wuyoo MS, moom ab commerçant la. Bi nga xamee ne jabaram ji AD ñëw na si moom pour laaj ko lu mu defi jee écho, asu dafa bañ. Moom bi mu bañee, ndaw si daa di riposte pour na ko jox. Jour boobu dóoru ko. Da koo daa di dàq, ne ko génnal kër gi, maanaam harcelé ko daal, ne ko joxuma la da, génnal sama kër. Ndaw si asu daa di génn kër gi ak ëmbam ak doom yu ndaw yi mu am ak i bagage am, dem ñibbi fi nga xamante ne moo di ay kër parent am. Waaye asu, ndaw si bi mu ñibbee ba pare, après dafa delsiwaat ci palaasu waa ji pour laajaat ko na ko jox li nga xamante ne moo di xaalis pour mu dem defiwaat écho. Parce que ndaw si am na ci droit asu, ndax jabaram la te ëmb na, te jigéen bu ëmb da nga ko war a toppatoo. Cette fois ci nag, bi nga xamante ne ndaw si delsiwaat na pour daal di koy laajaat lii di xaalis pour dem defi écho, asu nag foofu la commerçant bi daal di énervé, daal di jàpp ki nga xamante Ah.
énervé kay. Ma ne ko cey énervé.
Waaw, nee na daa énervé parce que jabar ji laaj na ko xaalisu échographie. Asu dóor ko ba muy bëgg a dee, dóor ko ba di ko diri ci mbedd mi. Ñu neeti déeta, waaye asu mu màttu ko ci baaraam ba deret dina caasaani.
Dégg nga loolu.
Man musuma gis lii. Ay waaye sëyu Sénégal fu ñu jëm ak moom. Bi mu ko màttee ba baaraam bi daal di sànni deret. Foofu nag ndeysaan la dëkkandoo yi daal di ñëw, daal di Wallu si, daal di jël ki nga xam ne moo di a ndaw, yóbbu ko fële ca hôpital pour ñu faj ko.
wattu si.
Waaye ginnaaw ba mu demee hôpital nag, fa la daal di lijjantee ab certificat médical bu 10 jours boo xamante ne day wane ne am na capacité 10 fan yoo xamante ne munu, maanaam amul capacité liggéey fii ak 10 fan. Léegi nag ci la daal di porter plainte fi commerçant bii di borom këram bi nga fi nga xam ne moo di commissariat central bu Mbour. Léegi nag ginnaaw bi nga xamee ne porté na ko plainte ba jouru procès ba, jëkkër ji ñëw taxaw ci kanamu baar bi, moom ci boppam wane ne moom ndaw si moo njëkk a wax. Ndaw si moom dafa wane ne jëkkër ji maanaam lii habitude am la.
Yàgg na koo dóor.
Yàgg na koo dóor, yàgg na koo def ay métital. Am na boo xam ne sax dóor na ko dóor asu ba mu xëm, ba ambulance moo ko daal di jël si.
Waaw, loolu tamit jëkkër la.
Mu ngi noonu. Wala loolu tamit toog ci asu bëgg sëy la wala lan, dóor la bëgg a xëm. Moo tax buñ la màttee nga ëmb 6 weer bu mu la bett.
Ca dëgg dëgg.
Moom nag pour défendre boppam, moom mi nga xamante ne mooy MS di jëkkëru ndaw si. Moom nee na ndaw si amul woon droit dellusiwaat ginnaaw ba mu ko ne demal nga ñibbi seen kër. Maanaam daal dafa wone ne moom kon ëmb baag lépp yoonam nekku ci. Loolu la wone. Waaye nag bi mu ko waxee, kii di procureur bi nga xam wala juge bi sax nee na ko yow kii, yow yaa war a yor responsabilité ba keroog Yàlla di def ngeen divorce, ñu prononcé seen divorce. Waaye bul ne waroo yor li nga xamante ne moo di warul ñëwaat sa kër pour laaj la nga jox ko mu defi écho. Léegi nag astu, waa ji nag ci la xamee ne kon moom ci boppam moo nekkul ci yoon, mu daal di jéggalu. Jéggalu.
Tappale bañ ko ko
Da doon tappale bañ ko ko tëj, mu jéggalu. Waa ji jéggalu yi sax gëmu ko. Waaye astu ndeysaan, li ma lay wax rek, jigéenu Sénégal dañoo bëgg sëy. Ndaw si mujjee na koo jéggal, ndax waa ji mujj gi dañ koo daal di tëj 6 weeru kaso yoo xamante ne du ko tëdd, maanaam muy sursis. Dañ lay tëj tëj boo xamante ne doo ko tëdd. Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag moom bi nga xamee ne moom nee nañu moom condamné nañ ko coupable, mais day tëdd 6 weer yoo xamante ne du ko tëdd. Lu waral loolu nag, parce que baal bi ko ndaw si baal, maanaam ndaw si da koo baal, looloo tax 6 weer yi du ko tëdd. Asu nag foofu loo gis, ndaw si waroon na koo baal wala waru koo baal?
mu koy Benn yoonte dalay rey.
Ak matt. Man matt bi moo ma naqari. Doo sa jabar ju am 6 weeru ëmb, diri ko ba matt ko.
Asu mattaate mel ni meer matt.
Damaa waaru man de fi mu ne nii.
Na ma Yàlla baal, asu Bañ Dóor sa jabar ba di ko diri ba màtt ko te mu ëmb sa doom juróom
Ku matte. Ana góor ak matte? Suñ koñ am na xeex bu fa amoon, kooku daa matt nopp kii bi.
Laa ilaaha illallah.
Nopp wujj bi mu matt ko teg ci suuf. Xale yi di ko daw, nangootuñoo jënd lekkam. Te doon jaay ci école bi, xale yi di ko daw, nangootuñoo jënd lekkam, naan kii dañ koy tooñ.
Ah, yenn matt yi Gaay
waaye waa ji tamit manees nañ ko koo jiiñ de. Noonu lay matt ay baaraam tamit di teg.
Waaw.
Aha. Mel ni cannibale nii. Doy na waar de, wax dëgg neex Yàlla. Man wo Damaa jëlale dóor, damaa jëlale ana sa jantal yow.
Doy na waar. Waaw.
Ah, ana sa Galanterie.
galanterie.
Ana sa le fait que sa jabar ëmb war a am ay caprice. Lii laa bëgg, lii nga nekk cax. Parce que yaa ko teg métit ak coono gi mu nekkee ngir mu indil la ku la naan pap ngay kontaan.
Waaw.
Nga jàpp ko, amoo loo xalaat ci moom lu dul ñëw ne la damay defi échographie, jox ma xaalis, nga ne ko duma la ko jox, ba pare fase naa la.
Fase naa la.
Ndaw si baalu la àq, nga ne ko baaloo ko.
Waaw.
Ndaw si xëy ñëwaat baaluwaat la, ne la indi xaalis bi, nga ne ko duma la ko jox, yow sax dangaa ñàkk jom, fasewu ma la, looy wut ci kër gi pour lan?
Waaye yow jox ma ma dem hôpital, jar na fase.
Moo ma jaaxal. Te boo ko fasee it di nga ko jox mu dem hôpital. Kon bu yeboo nga téye ko sa wet.
Xamatuma lii.
Te boo dof dof loo ba mu yóbbu woon la ci yoon tey ji, bu ñu la daggee pension nga al ko.
Nga al ko.
Ndaw si tamit kenn du yow. Ay dóor, ay saaga dafa bokkul ci sëy. Ba nga koy toogaale ci sëy. La ñuy muñ mooy lu métti, d'accord, li métti mooy sa jëkkër amul, nga toog nga ànd ak moom ci ngor, ne ci sa sutura. La ñuy muñ mooy sa jëkkër tële, nga toog jàpp sa ñàmbur di ko muñal, te loolu sa boo ko mënta muñ mën ngaa dem sa yoon. Waaye nag dóor, saaga, nga ne pour samay njaboot, balaa njaboot jee màgg yow nga guwaat, te sa njaboot bu ñu koy gisit dañuy màgg di bañ seen baay.
Bañ seen baay.
Toxique, ay relation yu toxique la. Toxique comme man yi ñoo bari ci réew mi, fat soñaan. Mais ñi nit ñu toxique ñi tamit ñoo xamante ne si fu ñu toll faatu ay poson lañ en fait. Ci kaw gàttal dafa bëri ay góor ñu mel noonu ñoo xam ne ay poson lañ.
Ay poson lañu, c'est ça.
Jabar ñoom xamuñu ci teral jabar, xamuñu ci sàggal.
Dóor.
Jabar xamuñu ci lu dul dóor ba mu ne waalee. Jabar xamuñu ci lu dul yuux, xamuñu ci lu dul gëdd. Pour ñoom jabar togg añ lal ba mooy métier. Amul leneen. Ñoom benn àq wala ak yelleef boo xam ne war na leen seen diggante ak seen jabar.
Mais est-ce que jigéen ñi noo ko nangu?
Te lu ñu yor Te lu ñu yor ci mbedd mi lañ koy joxe.
Waaw. Ci mbedd mi lañ koy joxe.
Lu ñu yor, xale bu jigéen bu leen romb ñu jaay ko neex kër xaas jox Te seen aaw yi defaluñ leen 100 francs ndeer wala seen jabar yi ñu takk ci seen kër yi defaluñ leen 100 francs.
Génne xaalis. Dara, dara,
Ñoom dafa mel ni buñ la xësee takk jeex na.
Jeex
Dañ lay jël pour acquis, maanaam yow ñoo la moom, luñ la mënti def doo dem. Te boo leen xësee ba ñamal luñ la def doo dem, jeex na.
Après ñu commencé yor seen jaam ci kër.
Ñu yor, ñu mel ni ñu yor seenu jaam. Wulli suba wulli ngoon, parce que xam nga ni ku dem ba ëmb ñu lay wulli.
Ñu lay wulli.
Ba nga ëmbulee ñu ngi la doon wulli.
Ah, waaw.
Nga ni da ngay toog da nga koy muutuwaale. Yow ñu dóor la ba xam nga ne da ngaa dellu si ci kër ga. Ñu matt sa baaraam dagg.
Di baalu
J'espère que baal nga ko, waaye doo dellu si. Ah, boo dellu see lu mu lay def? Day tuur sa bët.
Asuki daa Boo demee dellu si nag.
Baa mu toj sa bopp. Baa mu wékki sa loxo teg ci suuf.
Waaw.
Loolu la lay def.
Loolu la lay def moom.
Wékki loxo teg ci waa baa mu damm tànk teg ci suuf. Loolu de la lay def. Bu yeboo nga moytu nag jikko borom pax. Changement gawma ko ci waay ci waayam ji. Njoy na waa torop naan dama koo fase, waru woon a ñëwaat ci kër ga, dem ba ca kanamu naan dama koo fase.
Mais bu koy fase Sixième mois de grossesse la koy fase ak laaj ko na dem écho. Laaj dem écho bi moo ko tax mu fase ko.
Waxuma lool sax, am na droit fase jabaram, waaye na bàyyi ba iddaam mat. Mooy maanaam ba mu accouché.
Mais cause fase bi asu moo raisonnable.
Loolu kay kenn weddiw ko, loolu kenn weddiw ko. Mais comme fi mu ne nii fase na ko ndaw si tamit, man yow mënoon na bañ a kii.
Waaw.
Bañ faa di dellu, man duma fa dellu di la laaj échographie, 7000 lañ koy defee. Yomb na Yàlla suñu borom.
Yomb na Yàlla de, waaw.
Yomb na Yàlla suñu borom. Su ma ko taaba taaba balaa weer ma xool nu ma ko amee, ma dem ma defi sama échographie te du ma la ko laajaat. Pare ci yow ba set, parce que mbirum échographie moo tax nga may dóor. Tey ji mënoon na ko faa dóor ba mu ñàkk doomam. Du mujj fenn. Ndaw saa ngi ni dem ca tribunal ba baal ko. Man tamit seen mbëggilu indo yi laa mënta comprendre. Yaa nga dem ba fee nit ñi àtte la daw. Xam nga moo tax nit ñi kenn bëggut a wax seen sëy yi.
Kenn bëggut a seen sëy yi.
Mu nga dem ba foofu baal ko.
Baal ko. Xam nga rek sénégalais yi ñoo naan la non, soo tëjee sa papa ay doom ëllëg woy bi du fay. Mais asu sa papa ay doom boo xamante ne yi ñi yow Waaw, yow yaayu doomam nga.
Daa bëggoon a rey seen rakk.
Néegu laa dóor ba diri la si mbedd mi ba di màtt sa baaraam ba deret ji di sànni. Ah, kooku nag ñu ne boo ko tëjee bu ëllëgee woy bi du fay. Moom li mu def jabar ji ni bu ëllëgee woy boobu day daal di fay. Maanaam daal dafa mel ni asu jigéen ñi lu ñu leen def woy woowu mën na fay.
Faatu.
Mais bu jigéen ñi fayoo woy woowu du fay.
Gis nga Sénégal, ni ñuy yabee seet moo njëkk a metti. Gis nga booy sëyi rek ba ñu tiim la.
Waaw.
Danga naan xare Badar nga jëm.
Danga naan kay musibam baba kumba.
Dèjà mbàjj yi ñu lay sàng dis na di wane ni yëf ya dara neexu ca.
Laa ilaaha illallaah.
Ñu tiim la, yaay muñ, da ngay muñ.
Ku góor ki di ko dégg nag rakkaaju.
Da ngay muñ da ngay muñ, yaay def lii, yaay lii, yaay laa, yaay lii, sa jëkkër sang la, àjjanaa maa ngi sa suufu tànk.
Boo ko jaamuwul, boo ko tarbiyuwul, boo ko liiwul, boo ko laawul, di la ko wax, di ko dëkkal sa ay nopp, ba yow da ngay dem ba en fait rus ngaa dem seen kër naan dañ maa dóor moo tax ma tas sama sëy. Rus ngaa dem seen kër ne sama jëkkër daa doxaan moo tax ma tas. Loolu du motifu divorce fii ci réew mi.
Divorce.
Infidélité pour ñoom du motifu divorce. Dóor ba nga ne waalee pour ñoom du motifu divorce. Saaga pour ñoom garaawul. Ndax kanka bojjuwuñ sa xol bi teg ci suuf. Ba nga sës ba sës ba yow mënatoo. Ba nga feebar wala nga gaañu, ñu yóbbu la, yëkkati yóbbu fële naan jàmbaar des na ca xare wa. Dangaa xaru.
Dangaa xaru.
Dangaa xaru.
Dëgg la.
Desoo ca xare wa, dangaa xaru. Parce que lii yaa ngi ko gisoon muy luy métti. Nga ne yow da nga koy muñ. Islam santaanewul loolu. Daganale ko. Sénégal dafa mel ni suñu diine bopp lañ yor ci cadre sëy, bien sûr.
Maanaam Lu ñu arrangé ñun.
côté sëy moom. Côté sëy.
Dañ koy
Parce que xam nga lu tax? Lii métti yi nii xale yi di dund ci sëy yi, faatu. Sama aliwoo soriwul, mais oustaz yi ma dégg yëpp nee nañu lii Yàlla suñu borom santaane, parce que Yàlla suñu borom dafa valoriser jigéen, dafa jox gëdd jigéen. Sallallahu alayhi wa sallam, yonent bu tedd bi dafa jox gëdd jigéen, da koo respecté woon. Dégg naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne ci dëgg. Da doon toppatoo ay jabaram, di leen duggal, faatu.
Di leen duggal.
Di leen toggal, di fow ak ñoom, di kaf ak ñoom. Ñoom nag boo waxee ñun la dañuy yokk xeetu Seydina Muhammad, il faut ñu am ñeent. Ñoom loolu rek lañ xam ci roy.
Ak rëy gi.
Waaye ñoom faatu Loolu kese la ñu mën a roy ci yonent, wala loolu kese lañ xam ci seen diine, mooy ñeenti jabar yi dagan na.
lañu roy yonent bi. Ñeenti Jabar yi dagan.
Te ñeenti jabar yi sax am na ay charte yuñ la ci tegal pour balaa dagan, parce que bu la leeree ni benn nga yor, bëgg koo séddale ñaar ñuy loru, waroo koo def.
Waroo koo def.
Waroo koo def, te dañ koy def. Dañuy xañ sax nag benn ba jox ko ñaareel ba toog.
jox ko Ñaareel ba toog.
Loolu ñu ngi ci fitna gu méttee métti gi ñuy teg jigéen ñi, faatu. Ñoom lu dul polygamie xamuñu ko ni loolu moo valable.
Diine,
ñoom pour ñoom leneen loo wax valable. Moo ne dégg naa l'islam nee nañu du jigéen moo war a togg ci kër. Boo takkee sa soxna indi, bu ko neexee du togg, da nga kaa war a wutal ku koy toggal.
Danga kaa war a jëlal mbindaan. Ba ci doom ji sax dégg naa waru koo nàmpal.
Danga kaa war a wutal ku koy fóotal. Dëgg gi da nga kaa war a wutal ku koy fóotal. Mais loolu yëpp jigéenu Sénégal day ëmb tourné di ko def. Parce que boo ko deful ñu ni du sëykat.
Di ko def. Du sëykat.
Ni muy sëyee du sëy, dafa bëgg lu yomb, dafa lii, dafa laa.
Du sëy.
Loolu la ñuy wax jigéen Sénégal moom méttil sëy teg ko foo xamante ne si Fóotal njëkke, ah, loolu moom ca càppaandaw ga.
Ba njëkkee sax di la imposer nga fóotal leen ñoom tamit. Asu, gis nga Sénégal.
Yegg nañ ca bu ma ba ma xatija.
Ah, loolu kay moom benn xale bu jigéen nangootu ko. Gis nga asu.
Ne ko Faal de waxee, ah, en tout cas daal,
Sénégal Sénégal li nga wax la, lu leen arrangé ñu roy ko ci yenant bi, lu leen arrangé wul royuñu ko. Kafuñu ak seen jabar yi. Da ngay gis góor gu la takk nay ne yeeyaay da lay fasal kanam. Yow dangaa mën a fasal kii kanam ba mu saf ko, xanaa da koy neex. Asu, ah, ngeen baal ma, yow koo xamante ne yow ma tëj ma woddu ko. Mais man J'arrive pas à comprendre, parce que yow mënoo nekk ak nit ki, bu guddee nga ne dungu ci kanamam, ba pare nga xëy nee nga yeeyaay da ngaa aj sa garde, soi-disant da nga koy napp wala da nga kaa bëgg a napp pour bu ëllëgee bu du la kii jàpp seen jabar yi di toroxal de gauche à droite.
Waxal li nga bëgg a wax rek. Dañuy fay lampe bi.
Man nag
Déedéet, man Fatou, man gis nga nit bu melee noonu de nature, man awma problème mu loolu de. Man sama problème mooy nga nekk pas allemand ci kër gi, génn ci mbedd mi di kaf di ree, parce que man loolu dama koo gis.
Noonu lay demee sax.
Dama leen a gis ñu nekk ci mbedd mi di xaxaloo, di ree, di may ay 100 francs, ku ne naan tontu diw lii lii.
Xaxaloo.
Ñu nekk ci seen kër yi mel ni ay pas allemand.
Allemand.
Kenn du sëkkat.
Kenn du sëkkat.
Bu ñu yegsee seenu njaboot, ñëpp dem rangé wu.
C'est ça.
Man loolu laa mënta comprendre. Fatou Sagnane.
Noonu lay demee En général.
En tout cas daal, sëyu Sénégal li ñu ci daganal te nekku ci wala bokk ci, te jigéen di ko dékku, métti na, diis na.
Metti na, Diis na.
Ngalawaay nañu ko wàcce. Benn paa laa gis ci TikTok bi, moom laa lay wax ni non, du question de nangu, faatu, mais dañ la koo sëf.
Mais est-ce que ñoo ko nangu tamit? Société bi ñoo la ko imposé.
Société bi ñoo la ko imposé.
Je vois.
Da ngay am lu la métti, dem di jooy, ñun la gisagoo dara.
Muñal.
Maanaam des na li métti ëpp.
Ah.
Alors ci lu nga xamante ne si dañ leen woon sëy leen te Yàlla tax, boole leen ngeen di kii dëgg la.
Te Yàlla Mottalante.
Làmmiñ bëñ ak làmmiñ dëkk mënul ñàkk des fois lu métti, faatu, mais sëyu Sénégal ana lu ci neex?
Dara.
Lan moo ci neex?
Jouru mariage ba sax ngay commencé am lu nag am ñoo xam ci jouru mariage bi dañuy commencé doxaan ci sa xarit yi.
Commencé di jël ay numéro fii, génn gersu fii, génn fii, dugg na fii, génn
Billaay wallaay, moo tax des fois ngay gis un mois après mariage dóorante yat yi commencé, parce que ndaw si day commencé découvrir coow la ne kuru. Ñu soppeeku nag mel ni du woon ñoom.
En tout cas daal, Fatou. Ba pare sëyu Sénégal dañ ko jël impliqué ci aussi tamit famille, belle famille.
Belle famille.
Te ñooñu mënul nañ caa ñàkk. Je dis pas que waroo nekk ak ñoom wala waroo boole wala waroo kii, déedéet. Fi mu toll nii ku ma dégg dina ne kii xam naa boo demee mooy jéego Jakarta yi, appartement la ñuy bëgg seen jëkkër seen déedéet. Man ci kër gu mag laay sëy. Mais damaa xam ne Fatou, le fait que sa jëkkër tey ji buy jël décision war a ne day tàggu kenn.
Ok, waaw, xaaral ma laaj.
Wala am koo xamante ne si day wax ci sa diggante ak sa borom kër. Te yéen ñaar ñi ko sekk, yéen ñi sëyoon, yéen a ko war a régler.
C'est ça.
Loolu man côté boobu laay waxee, Fatou. Nañu ko bàyyi xel bu baax ba buñ leen ci impliqué de trop. Njëkkee amoo droit yow nga fekk sa jabar mag nga ne danga ko koy imposer. Na ko ku ne xool ci nit.
Ci sa
Ku ci nekk na ko xool ci sa bopp.
C'est ça.
Bu koy njëkkeem, bu subaa di nga nekk jabaru keneen.
Jabaru keneen.
Di nga nekk jabaru magi keneen, baa nga nekk jabari rakk keneen, te ku nekk nag loolu leble loolu ngay am.
Loolu lañ lay fay.
Kon yàlla nañuy leblante lu baax, Fatou.
C'est ça, c'est ça.
Sama jabaru mag de du ma ko fekk naan ko fóotal ma. Sama jabaru mag man mii laa wax, du ma ko fekk naan ko fóotal la sama yaay. Du force.
Du force, c'est ça.
Du force de. Su ma mënee fóotal sama yaay, man dama koy def. Sama jabaru mag resul suñu njëru kër. Su ma mënee togg damay togg, su mënee togg mu togg, su mënul mu baax.
Ok, mais Gisewuñu.
Mu yor liggéeyam.
Mais en Jeeg gi ñoo ko dul nangu sax.
Mais Sénégal duñ gisee noonu ba pare nag. Fatou, mën a xaar ay teraanga.
Ñoom dañuy bëgg a togg. Waaw.
Te ngërëm doo ko am.
Déet, bo ba nga gënee dee lañ la gën a sewal ah.
Mu ngi noonu. Keroog ma démb la xam ma bari de, maa ngi gis benn vidéo, benn paa mu ni muy maye doomam. Mu ni leen fii laa ko waxee, yéen ñëpp a ngeen may seede, bu ko saagaa ma jël sama doom, bu ko dóoree ma jël sama doom, bu ko tegee lu mu mënul ma jël sama doom. Kafu ma ci réew ma ci.
Ah, Paa boobu rek am fulla.
sama doom ji da di jigéen. Mu ni sama doom ji da di jigéen, war a sëyi, ma di ko bàyyi mu sëyi. Attention, waaye xataluma sama kër gi de.
Na leer. Paa yi buñ doon wax Très bien.
Laajuma kenn ay yax. Mu ne ko laajuma kenn ay yax.
Ñaw.
Ku ko ci mënta yor na ma ko delloosil, dinaa ko yor na ma ko yoree woon, ndax maa ko yor ba mu toll nii. Bu dóoree ma jël, bu saagaa ma jël, yóbbante leen ko yéen ay kilifaam.
Paa boobu rek am fulla.
Yéen ñëpp ma seede, ma kontaan ci paa bi.
Mais no communication bi noonu la war a demee.
Parce que xam nga lu tax Gis nga góor bu xamee ne yow mi da ngaa am wéeruwaay, bu xamee ni bu la dóoree am nga ku la fat, bu xamee ne buñ la buntu xataalee am na fu la fat, da lay respecté.
Très bien.
Wéeruwaay dafa baax ci nit.
Ci nit.
Mais gis nga moo tax famille yi buñ bañee sëy, Faatu, nga foncé nga dugg ci. Ku góor ki day xam ni yow mii amoo wéeruwaay, da ngay yomb ba max te bu la doon rayit doo dem.
Te yow fekk yow Duñu tenir compte que yow bëgg leen moo tax nga def loolu.
Di nga rus a dem. Déedéet.
Mais nag gis nga asu communication bi nga
Moo tax man la Faatu, góor bu mu jaral mukk nga ba sa famille.
Déedéet. Communication bi paa bi def, paa yëpp nag loolu la ñu war a def.
Mooy dëgg.
Mais paa yi ñoom ñi lay maye, ñoom ci seen wàllu bopp ñooy toog sa belle famille bi toog ñu naan ña la jël si, ah, ay yaxam laa leen laaj. Ah, beneen bi aussi na nga muñ.
Sëy fa ba sëy fa. Na nga dee foofu de.
Sa yaay dafa sonn, sa jëkkër lum la def muñal. Ñooñu dem jottali ko waa ji. Waa ji bu dee ku gàtt xel la, bëgg a jël loolu en compte, alors que yow papa ji daf la doon wax loolu pour motiver la. Xam nga asu, tey jii su ma la fekkee ngay dóor sama doom, ma xool la, bàyyi la ba neew ma la asu lu tax nga dóor sama doom, asu waroo ko dóor, lu dul ma ñëw rek xëcc xale bi, may ko ndox, ne ko noppil. Lan la tata asu moomu dóor? Ma ne ko waa tata asu war na laa dóor, bu la dóoree parce que dangaa def loo war a dóor. Xam nga metti na ma ci sama xol, parce que doom siddit la déjà, su jooyee rek day metti, rawatina nga fekk nit di ko dóor. Léegi yow foofu ban gis-gis ngay am? Da ngay am gis-gis ne ah, man de tey rus naa, ndax Fatou mënoon na ma laaj lan la la xale bi def ba nga dóor ko wala patati pata, mais dafa ñëw considérer que moom ni mu dóoree xale bi man war naa kaa dóoree. Yow bu ëllëgee da xale bi da nga koy gën a téye, da nga koy gën a jàpp, mais ñoom duñ ko gisee noonu. Xam nga ku lay motiver ci dara, maanaam parents yi bu ñu daan joxe communication boobu, c'était pour motiver leen. Mais ñoom duñ ko gisee noonu, dañ naan papaam sax nee na na sëy ba dee na muñ, donc lu ma neex laa koy def.
Dama la man de am na ku ma gisoon kooku Fatou.
Moo tax nag Paa bi am fulla gu toll ni ne su dóoree ma jël sama doom, comme dégguñu daaj, parce que wax yi leen di wax pour motiver leen la, mais dégguñu daaj. Paa bi ne moom it bu dóoree mu jël si, c'est vrai. Kooku xam nga ne tey balaa dóor jabar ji dina ko xool. Xoolaat ko.
Ki ma gisoon Faatu ñi mewuloon dem ndeysaan seen kër, te lu métti la doon dund ci sëyam.
Gis nga, gis nga.
Parce que xoolal, bu demee rek papa ji du ko laaj, danaan ko jugal dellu.
Papa ji.
Bu ma la fi fekk.
Gis nga.
Xam nga lu tax, Faatu?
Waaw.
Papa ji dane ko sëy bi dama koo bañoon, nga ne yow yaa bëgg.
Ah, je vois.
Ma wax jëm kaw nga laal weer bi nga ni da ngay sëy, ma laaj la ñetti yoon nga ni da ngaa bëgg.
Looloo tax, looloo tax.
Nga ni da ngaa bëgg. Fii doo fi dugg, da ngay dee ca sëy ba, te newoon naa la boo fi génnee doo fi duggaat. Moo tax Faatu, suñu ay choix nañ koy xool.
Papa ji loolu la.
Nañuy xool tamit li nga xamante ne si moom la ñu parents yi di digal, parce que man jàpp naa ne Faatu, parent du digal doomam lu bon.
Asu, parfois nag ñu dugal la ci ay réeréer. Des fois nga gis fi nettali parents yoo xamante ne dañ lay exiger loolu moom. Asu, nañ fa xëccoo tuuti.
Et bon.
Par exemple, des fois dafa mel ni comme histoire bi nga xamante ne moom wax nañ ko fi démb. Kooku yaay ji dafa gis waa ji di tabax kër, mu imposer ko ci ba di ko ñaan yàlla. Tey xale bi toll ci tolof tolof, mu ne xale bi na génn ci sëy bi parce que instant bi jubootul ak waa ji. Asu, tamit sëy.
Kooku intérêt moo ko lal.
Waaw, c'est que sëy tamit, parents yi tamit am na ñoo xam ne intérêt mooy tax ñu duggal seen doom ci sëy. Nag du yëre boo xam ne da nga koy sol ba mu neex la nga summi ko.
Di simmi.
Moo tax boo siy dugg da nga ko war a xoolaat.
Mais Fatou, Man ñi ma tuddee parent mooy ñu responsable yi.
Waaw, je vois.
Mooy waajur yu baax yi. Nga xamante ne si yow da ngaa judd gis sa baay gërëm leen. Gis leen ñu nekk ci jàmm, nekk ci salaam.
Mu leer la ni tey jii ni mosuñu laa ne yow ci jëmam laaj la dërëm yow. Wala mosuñu laa ne yow toppal ku góor kii ndax dërëm. Xam nga parents yi, am na parents yu def yooyu yoo xam ne dañuy mbaraandoo seen ay doom, naan la lan moo la tere nga indil ma ci li nit ñi di indi wala. Mais parents yoo xamante ne si Fatou, heure boo jàqee tey ji boo waxee moom mu teg la ci loo xamante ne si bu la ci dugalee nga gis ci Fatou lu baax.
Waaw.
Kon tey ji bu la conseillé ci sëy, man jàpp naa ne que war nga caa war a mën a dugg. Bu bañee ci sëy, war nga caa war a mën a bañ, parce que xëy na amaana am na lu mu gis ca waa ji loo xamante ne si Yow gisoo ko.
yow gisoo ko. Naan mag day toog
Mag day toog ci suuf di gis. Nga yëg ci kaw garab doo gis. Loolu dañ koy baaxoo di wax. Moo tax ma ni parents yu responsable yooyu Fatou, boo ko amee ñu tere la ci yenn sëy yi, bu mu la jaral ngay xëccoo di dem.
Ngay xëccoo, waa, c'est ça.
Jaru ko. Nañu xool li nga xamante ne si mooy choix yi ñuy def ci sëy, c'est très important. Nañu tànnal ñi nga xamante ne si nii Fatou ñooy seen ay yaayu doom wala it ñooy seen ay
Waaw, yaayu doom dañ koy tànn, baayu doom aussi dañ koy
Dañ koy tànn. Jabar ni ñu koy tànn nii di xool fu baax fa mu bokk la ñu war a tànnee jëkkër Fatou. Dañu war a tànn jëkkër Fatou. Enquête de moralité ñu koy defati bariwul de.
Bariwul.
Dugg ci koñ bi daan ko waaye yow diw nu mu mel, di coytu di xool. Am na mag ñu ko daan def, di dugg ci koñ bi naan waa diw diw moom nan la mel.
Mais xam nga Sénégal léegi yàqante bi moo tax gaa yi wóolootuñu. Parce que des fois da ngay laajte ku baax, fekk noonam nga dajeel.
Dëgg la, loolu
mu wax la le contraire alors que fekk loolu amul.
Dëgg la, nga bañ a nekk benn nopp.
Mais asu gis nga affaire yi jarul laaj.
Boo laajee juróomi
Gisa nit jikko du nëbbu de. Jikko dégg naa xoola danaa la maa ngi ci buntu kër gi, maa ngi ci buntu kër gi.
Bañ takk sëy bi ba pare lay ñëw.
Non, balaa ngaa takk sëy bi.
Mais man moom xam nga nag jamono moom moo soppeeku li nga wax rek, mais gis nga bu njëkk ba Faatu.
Waaw, boobu mag ñi dañoo dëggu woon.
Mag ñi dañoo dëggu woon. Dégg naa da ngay dugg ci kër nga ne waaye yow doomu diw, ñu ne la jàppal.
Jàppal.
Ndeyam ak a baax wala baayam ak a baax. Nga dugg ci kër, kooku baaxul, ñu ne la ah, demal laaj keneen.
Ah, dem
parce que duñ ci bëgg a wax, parce que duñ bëgg a wax lu ñaaw si nit, nga Comprendre, dañ la ko doon wax ci teggin.
nga comprendre.
Mais jamono ji mën ngaa tase ak sa noonu, loolu aussi dëgg la, mu yàqal la.
Ci teggin. Mu yàqal la.
En tout cas daal yàlla na Yàlla dooli sutura ba ku ci nekk am jëkkër ju baax.
Surtout.
Waaye it jigéen ñi aussi bu ñu demee ci sëy yi Faatu, nañuy imposer li nga xamante ne si mooy respect bi. Bul nangu ku la dóor, bul nangu ku la saaga.
Respect bi de.
Sëyal, muñal.
Ah oui.
Waaw, mën ngaa fóot, mën ngaa togg, mën ngaa paase ci bu lay neex bien sûr. Mën ngaa def lépp lu la war tey ji sa diggante ak sa borom kër Faatu, mais dóor bokkul ci sëy, saaga bokkul ci sëy. Parce que tey ji ni ñu la dóoree nii ba mata sa loxo, amaana sa doom mënoon na cee des Faatu.
Ah waaw.
Te bu boobaa doo xam ne muy def te yaa ngi nii dem ca tribunal ba baal ko.
Mënuma comprendre sa jabar ëmb ak sa jabar bu ëmbee, yërmande bi nga war a am astu ay ca. Xam naa dañuy tëj parenthèse bi rek, ma jox la nga joxe ci solution. En tout cas jigéen ñi moom xaw ma ñoo parfois nag danga naan ñoo ko nangu, dañu bëgg sëy.
En tout cas daal Fatou, sëy moom liñ naan du choix, chance la. Yàlla na Yàlla borom bi def ñëpp am chance am jëkkër yu baax.
Amiin.
Am jëkkër yu responsable, yu leen mën a yor te duñu leen dóor, duñu leen saaga. Liñ naan bul dóor, bul saaga.
Waaw, américaine lañ la indi.
te duñu leen dóor, Duñu leen saaga, def leen ay sénégalaise de valeur daal. Yàlla baax na, yàlla na Yàlla dooli sutura.
Amiin yaa rabbi. Ay ci asu, ginnaaw bi ñuy jàllee ci suñu premier point, dañuy ñëw ci deuxième point bi asu, muy coow li nga xamante ne moo daal di xew fële ca Géejawaay. Benn xale bu góor buy wuyoo ci turu Idrissa Diène, moom nag Yàlla dafa def dafa demoon di football yi, far Yàlla dogal mu daal di fay amee malaise. Bi mu amee malaise nag asu, ñu daal di koy yenu yóbbu ko ca hôpital bi ñuy wax Roi Baudouin. Waaye nag moom ginnaaw ba mu fa demee, ci ñi nga xamante ne ñoo di ay jegeñaaleem ñu ko yóbboon ci hôpital ba, nee nañu dañ koo négliger asu, négliger ko carrément ba mu def fa ay heures yi heure, maanaam daal joxuñu ko yitte, ba ñu mujjee jël ko nag daal di koy évacuer ci beneen hôpital buy dal mu nekk hôpital Dalal Jàmm. Nee nañ foofu nag bi mu fa egsee daanaka boobu presque jeexal na, ndax fa la daal di mujjee ñàkk bakkanam. Ginnaaw nag bi mu ñàkkee bakkanam, ndaw yi Géejawaay bi yëpp, précisément fële ca Gunaas, ñoom ñoo daal di jóg nag daal di wutali fi nga xam ne moo di hôpital Roi Baudouin, di kaas, di dox ñaxtu, di manifester, parce que ñoom dañu jàpp ne négliger biñ ko négliger daal asu moo waral mu daal di ñàkk bakkanam. Mu nekkoon nag moment bu tiis, ndax soo déggee seen jooy yi metti woon na trop. Waaye bi loolu amee, autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital boobu dañoo daal di woo police asu, daal di ne xale yi dañoo dugg ci hôpital ba toj seeni ay bagage, toj seeni ay oto. Te ñoom nag weddi nañ ko, nee nañu xale yi tojuñu dara, dañoo taxaw ci bunt bi di manifester seen nakar, parce que dañ ne ñoom ñoo sàggane kii di Idrissa Diène ba mu daal di ñàkk bakkanam. Waaye ci noonu nag asu, police daal di nay jël xale yi yóbbu leen, daal di leen di mettre garde à vue. Loolu nag gën a metti waa koñ ba asu. Waa koñ bi def nañu ay témoignages, nee nañu ñoom Roi Baudouin dafa nekk hôpital bu ne ci koñ bi, te hôpital bi asu nee nañu du leen toppatoo, képp ku fa dugg da ngay am ay jafe-jafe. Am na sax ay jigéen ñi ñu jot a jël, ñu ne ñoom saa yu ñu matoo dugg ci hôpital ba, nee nañ sage-femme ya leen war a assister dañ leen di bàyyi ci table d'accouchement bi ay Heure yi heure ba pare ne leen génn leen ngeen dem accoucher ji fa ngeen daan visiter. Am na ci koo xam ne nee na moom biñ ko defee dafa wàcc table bi, dox deux pas rek daal di accoucher. Nee na ñoom daal ñu ci bëri ñi def ay témoignages, loolu la ñu wax. Nee nañ hôpital bi daal, bu dee dëgg moo neex Yàlla, ñoom sonn nañu. Hôpital bi seen koñ la nekk, mais traité wuñ leen daal comme ay doomu aadama, ndax niñ leen di traité metti na parfois sax. Ginnaaw bi témoignage yooyu di am, asu ci commentaire yi am na sax ku gine moom tamit dund na lu ni mel. Nee na en 2006 yaayam yóbbu na ko fa mu matu, ñu tëral ko ci table bi ba mu neex leen, ñu ne ko wàccal dem ca hôpital bi nga doon visito. Te nee na ñoom koñ bi dafa am benn poste de santé bu fa ne. Ñoom poste de santé boobu moo leen gën a jege, fa la ñuy visito, mais bu ñuy am doom ñu jël leen yóbbu leen Roi Baudouin. Mais à chaque fois ñoom dañ leen di imposer fa ngeen doon visito, dem leen amee fa doom. Asu nag ma yaakaaroon ne mbirum santé bu la ci Yàlla nattoo, parce que nee nañu santé Yàlla moo koy fayal boppam. Maanaam soo nekkee médecin, ci ñi jàng alxuraan li ñu wax, comme ni nga ko waxee sànq rek, suñu àlluwa bëriwul, mais ñi jàng alxuraan la ñuy faral di dégg seeni wax. Nee nañu bu Yàlla defee nga nekk médecin bu qualifié di faj doomu aadama yi, di sauver ay vie, nee nañu loolu Yàlla moo koy fayal boppam. Parce que Yàlla mooy faj, c'est vrai, mais moo jaarale ci yow xam-xam bi tax nga mën a jox kii, bindal kii garab bi mu naan ko mu wér. Nee nañu Yàlla moo koy fayal boppam. Donc métier boo xamante ne non seulement yaa nga cay gis sa bopp, yaa nga cay fayeeku sa xaalis, di ci dund sa àddina bu neex, ba pare ñu wëlbatiku ne métier boobu Yàlla moo koy fayal boppam ndax doomu aadama yi nga doon sauver seeni ay bakkan. Kon donc métier boobu, asu, yaakaar naa boo ko opté, wax dëgg fa Yàlla, war nga def li nga xamante ne charte yooyu lañ la daal di digal, parce que santé ku ne xam na ne boo ci nekkee ba jàng ba pare, li ñu lay njëkk a def loo, asu, mooy prêter loo la serment, wax la nga waat ne doo mës a faat bakkan ci sa tayeef, maanaam doo mës a négliger malade wala, parce que santé sax, asu, li ñu lay njëkk a wax mooy nga nekk nit koo xamante ne da ngay humble, nit koo xamante ne boo gisee malade ak accueillir bi nga koy accueillir rek mun na wérloo malade bi. Xam nga, asu, feebar des fois c'est psychologique. Am na ñoo xamante ne man mun naa nekk sage-femme, asu nekk sage-femme, mais asu la ñu gën a wóolu que man. Su ma leen laalee du ñu wér, mais asu, il suffit que asu laal leen, jox leen benn paracétamol, ñu wér. Parce que asu la wóolu nañu asu de telle sorte que pour ñoom asu bu leen laalee rek dañuy wér. Ba parfois sax da nga naan lii est-ce que nekkul woon ci seen bopp. Moo tax nag métier boobu, asu, bu la ko Yàlla defloowee, d'après li ñu wax, bu dee noonu la demee, dañ ne Roi Baudouin toppatoowu leen. Ñoom ña dëkkee Géejawaay nag noo ko wax, ñoom ñu wax lu ñu ko seede nag ëpp nañu juróom benn nit. Nee nañu daal saa yu ñu fa demee di matu, loolu lañ leen di wax, te bu ñu génnee deux pas wasin ci mbedd mi. Te nag nit wasin bu nekk en urgence, asu, da nga koo war a sauver balaa nga koy wax ne demal fa nga doon visito. Bu fekkee ne nag, asu, toll nañu foofu, métier moo xamante ne boo ca nekkee da ngaa war a toppatoo maladie, respecter maladie. Asu, tey Sénégal ñu naan njàkk ci fépp lay baxee. Sénégal foo dem hôpitaux yi dañ lay maltraité. Asu, doy na waar torop torop.
Waa Fatou, man su ma demee nga def ma yëfi ñaa kersa. Samay nawle nee na ñu ña fa dugg accouché wuñu normal, mais lu tax ma fay dem?
Ah, doy na waar tamit.
Mais bu ñu waxante dëgg sa suufi.
Mais asu, est-ce que day fekk tamit cas yi critique? Xam nga cas bi bu critiqué balaa ngay daw, te Dakar dafa bëri embouteillage. Imagine toi nga war a génn Géejawaay pour dem beneen hôpital, nga ne naa tenter fii sens rek xool ba xam.
Gis nga, mat day waajal boppam.
Mais asu, ñoom tamit lu tax ñu teg leen foofu? Ñoom it pour ñoom dañ leen a teg foofu pour les gens.
Waa gis nga, dañ leen a teg foofu pour les gens, dëgg la. Mais bala ñoo lijjanti seen cas Bala ñoo lijjanti seen cas, damay ñëw ci nit ñi.
doomu aadama yi, waaw. Ci nit ñi, ok.
Parce que man d'accord naa ñu dénoncer ko, man dinaa ñëw si ñoom. Man bu fekkee ne lii lañ dem, man dinaa ñëw ci ñoom.
Ah.
Mais dama ni nit da ngay xool li nga xamante ne si moo lay sauver. Tey ji leer na ma ni yow tey ji sentir naa am naa li nga xamante ne si mooy ay contraction yu commencé di régulier. Gis nga nit ñi, boo ëmbee dañ laa war a commencé di la defal li nga xamante ne si mooy ay exercice. Nga xam yow en fait naka ngay ëmb aussi daal, mystère yi ci biir. Ngay gëstu di xool. Gis nga yow leer na la ni booy ak booy kii nii, booy waaj a mat, contraction yi chaque 15 minutes la. Bu commencé di jege mooy par 10 minutes.
10 minutes.
Après par 5 minutes.
5
Ñu ni nag laa sa col commencé na di ubbeeku réellement. Léegi Fatou, gis nga yow chaque 15 minutes da ngay am ay contraception. Mais sa valise de maternité tegoon nga ko ba pare. Gis nga valise de maternité su ñu wax ñaan noo yëfu tubaab la, déedéet. Sac bi ngay def ay morceau, sac bi ngay def layet yi, sac bi ngay def lépp lu nga xamante ne si da nga koy soxla, bu la nee fëx nga ni fëx. Mais Fatou, da ngay gis ko accouché ba pare ñëw ci boutique koñ bi naan ko jaay ma sous-vêtement, jaay ma slip, kii dafa accouché fii, jaay ma coton. Alors que mënoon nga
Mënoon nga koo préparer def ko
dugal ci sa sac. Boo fëxee gàddu sa sac dem. Boo fëxee rek gàddu sa sac dem, ni Ndey Njaay doon def.
Gàddu saagam di wóddoo di dox, comme nee na moom day dox ci mbedd mi rek, mu gàdduwaale sac de maternité di kii.
Nee na fu ko affaire yi yëngale.
Fu ko affaire yi yëngalee rek, on sait jamais. Ba mu aw duggee 9 mois la commencé di def loolu. En tout cas Fatou, nit ñi, man jàpp naa ni war nañoo commencé di conscientiser wu ci li nga xamante ne si mooy accouchement mu ngi may waaj a dal wala maa ngi loppant. Loppant sax xaw na yàgg.
Xaw na yàgg.
Accouchement tamit yàgg na. Fatou, nga wàcc ko fa, nga dem feneen.
Mais asu, doguma la foofu.
Ñoom bu ñu amatul malade bu ñu faj, xanaa bu ñu xëyee di croiser les bras, dinañ tëj seen structure.
Chaque weer ñu fay leen xaalis.
Kan moo leen di fay?
État. Ah, am na ñi Ñi qualifié.
Public la. Public la.
Roi Baudouin, xaw ma public la sax, xaw ma privé la.
Bon, c'est ça aussi tam, est-ce que public la, est-ce que privé la? En tout cas, Fatou, bu fekkente ni état moo leen di fay, nañu ko signaler ca mairie ba. Waa mairie jottali ko supérieur ya. Bu fekkente ni privé la, bu ñu gisul malade, bu dee privé moom, gaw ma sax privé la, parce que bu doon privé, xam naa ñoom ñooy xëcc nit ñi.
Ñoom ñooy xëcc nit ñi.
Gaw ma ni sax privé la. En tout cas, bu fekkente ni loolu la ñuy def, parce que man j'ai été victime de ça fii Thiès. Ñu yóbbu suñu benn xarit bu amoon malaise, ñu tëral ko fa, mu amee arrêt cardiaque, ñu di ko fa tëral, di ko fa romb, di ko fa tëral. Koo ci wax, médecin yi dañoo demoon ba ñoom comme si. En fait Fatou, da nga naan ñi est-ce que am nañ xol?
C'est ça.
Ñu dëgër nii lañ lay rombee en fait, di la jéggi di dem.
Gauche ak droite.
Duñ la sax xool.
Ah, kon
ñu ni lan, amuñu lal, amuñu lal bu ñu ko tëral. Xanaa nga fekk ko fi mu tëdd sax, nga defal ko les premiers soins.
nga defal ko les premiers soins.
Nga jéem ko sauver, mais duñ la xool, duñ la lijjanti, duñ la laal, Fatou.
Baax na.
Dalal Jàmm nag, hôpital ñu naan waaw, dee yi dafa bari, dee yi déedéet, parce que en fait cas yu baree bari, Fatou, dañuy yegg phase terminale te ñoom dañ koy nangoo jël. Te yeneen hôpital yi duñ ko nangoo jël.
Ko Nangoo jël.
Loolu moo tax ñi fay faatu bari. Mais du lenn.
Ndax Moom Dalal Jàmm lañ ko mujjee yóbbu, fekk na sonn na Roi Pare.
Boobu sonn na. En tout cas daal, Enquête am na ci.
Mais asu.
Te bu fekkente ni négligence bii ñuy woote ñoom ñoo ko def, Faatu, dinañ leen teg loxo.
Dëgg la.
Dinañ leen atte ci yoon. Fi mu ne yoon jël na loxo yi en main. Xale yi nag tëj nañ leen parce que dañ doon def acte de vandalisme. Bu ñu leen teree, dañoo waroon bàyyi. Manifestation non autorisée am na ci, ak association de malfaiteurs. Vandalisme am na ci it. En tout cas daal Fatou, xale yi waruñu woon a réagir yi, dañoo waroon dem porter plainte.
Porter plainte. Est-ce que xam nga ne nag asu, hôpital, xam nga sànq yaa ngi naan suñu demee ñu leen di maltraité, ñu bañ faa demati. Asu.
Ah, bien sûr.
Non, demeewul noonu de asu. Gis nga hôpital, koñ bu ne, lan moo tax ñu wutal Sampaate ak Jàmm Gën, ñaari koñ yu dend la. Lu tax ñu wutal Sampaate poste de santé, bëgg a wutal Jàmm Gën poste de santé, wutal R100 poste de santé, te koñ yooyu yëpp a tegaloo, wutal Daaru Salaam poste de santé? Xam nga luñ ci wundu?
Loolu yëpp dëgg la, yëpp dëgg la.
Loolu mooy waa Daaru Salaam amuñu droit génn Daaru Salaam, sa poste de santé Daaru Salaam la ñu war a fajoo. Waa R100 amuñu droit génn poste de santé R100, da poste de santé R100 la ñuy dem ba waa R100 mënatuñ leen a faj, ñu évacuer leen hôpital bu mag bi muy régional. Noonu la affaire yi di tëddee. Léegi nag yow su fekkee Géejawaay nga dëkk, Roi Baudouin bu fekkee ne mooy hôpital public ba ñu leen fa defal, amuñu droit romb Roi Baudouin di dem beneen hôpital. Roi Baudouin la ñuy dem ba Roi Baudouin xam ne ñii kat mënuñu kii, malade bi dépassé nañu, ñu jël ko. Bu dee Dalal Jàmm mooy seen hôpital bu mag, ñu évacuer ko Dalal Jàmm. Dalal Jàmm bu ci mënul dara, yóbbu Principal wala Fann. Noonu la affaire yi di demee. Ndaxte tey ji asu, soo tëbee hôpitalu sa koñ nga dem ci beneen hôpital, en général dañ lay laaj fan nga dëkk. Soo nee maa ngi dëkk par exemple R100, dem hôpital poste de santé Daaru Salaam, waa poste de santé Daaru Salaam dañ naan la yow xanaa da ngaa fàtte ne R100 am na poste de santé.
Dagguma la. Dagguma la.
Parce que loolu tax koñ bu ne ñu defaral la poste.
Loolu yëpp dëgg la. Mani.
Waaw.
Logique boobu la ñëpp d'accord.
D'accord.
Loolu mooy dëgg.
Léegi nag kon Mënuñoo romb Roi Baudouin.
te loolu mooy yëfu nit. Mais bu ñu deful seen liggéey, dama leen fi bàyyi, du ma sàggane sama santé.
Roi la mën a dugg. Je vois.
Te parce que sànq yaa ngi koy wax, nee nga affaire yi c'est psychologique. Yaa ngi dem naan ñii de su ma demee tam ñu ñàkk ma kersa. Tam su ma demee ma tëdd ba mu neex ma, ñu ma tëdd ba ñu neex leen, ñu ne ma jugal nga dem fañ doon visito. Léegi alors pourquoi ma fay dem?
Mais Pourquoi tamit recrutement yi, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, duñ ko fa def?
Di fa amee ay complications. Loolu beneen problème la.
Lan moo tax ñuy indi ay personnel boo xamante ne ñoom seen métier bi da nga naan ñii est-ce que am nañ ci amour wala amuñu ci Xam nga yow am amour tey ci journalisme mooy tax ngay dox ci naaj bu tàng bi di def reportage, wala ngay dox ci naaj bu tàng bi di liggéey.
Loolu yëpp dëgg la. Mu ngi noonu. Loolu
Yow mi nga xam ne aussi da ngaa opté santé ba toog ci benn milieu liggéeyukaay, say fukki moroom am nañu diplôme mu santé asu, amuñu liggéey. Yow nga toog ci malade bu ñëw nga ñàkkee ko kersa parce que ci au nom de quoi tamit?
Loolu daal dëgg la. Mais dañu koy signaler.
C'est ça.
Ña fa nekk ñu xool nu ñu leen changer, wala ñu xool nu ñu leen di Jëlee foofu yóbbu leen feneen, indi fa ñeneen ñu nga xamante ne si dinañ mën a topp besoin santé.
C'est ça, personnel
Mais en attendant personnel ba nekk fa di ma ñàkkee kersa, du ma fa dem, parce que leer na ma ne su ma fa demee du ma wér.
Du ma wér, c'est ça.
Dama fay tëb, mu jaral ma ma jéggi dem ba Daaru Salaam, ma fajoo foofu bu fekkente ni fa laa amee wér gu yaram, ndax santé lu ko waay jëndee jar na ko. Te li nga wax, am na ñoo xam ne bu ñu la laalee nga wér, parce que amour bañ cay am, yërmande bañ cay àndal, nañu lay dalalee.
Amour bañ cay am.
Mais nga ñëw rek ñu commencé laa ñàkk e simeekul da yow, e defal nii de, e yëgal nii yow, e wàccal nii.
C'est ça. Wala ngay jooy, ñu naan la may ñu jàmm de, bu ñu sonal ak jooy, di la ñàkkee kersa, alors que warul demee noonu.
Fooy wéree.
Fooy wéree?
Fan ngay wéree?
Te yow ñu war laa dalal, nax la, naxtaan la, ne la massa, lan moo lay metti, xoola garab bi boo koy naan di wér. Loolu rek c'est psychologique, malade bi wér na ba pare.
Mu ngi noonu. En tout cas daal, bu fekkente ni ñoom accusé wuñ kenn, mais bu fekkente ne hôpital boobu noonu la ñuy def, nañ xoolaat li nga xamante ne si mooy seenu doxalin te xoolaat seenu toogaay.
Bu fekkee noonu la ñuy def, doy na waar de.
Bu fekkente ne nag defuñu ko, ay sos la. Yàlla moo
Asu, xam nga lan moo tax Sénégal duñ ko mën a weddi, parce que yow
Duñ ko weddi de. Man de en tout cas daal dañoo yeb fo hôpital boobu rek, mais hôpital yooyu bari nañ fi.
Yëpp la asu.
Bari na fi de.
Indiwuma fi benn histoire waaja ndaw sa yóbbu woon malaatam.
Dañ doon bongo ci hôpital.
Dañu doon bongo ci hôpital.
Effectivement, bien sûr.
Mu ñuy anniversaire, malade baa nga yuuxu, ñu ne ñoom faa ñu woyal sa kii bi, sage-femme bi, joyeux anniversaire, ba bongo yi daaneel, ñuy doog a xoole malade bi. Asu, loolu yoon la?
Déedéet.
Beneen bi, am na ku fi indi histoire am, moom nee na ndaw soosu na sant Yàlla, parce que moom au moins malaatam mujj naa mucc ci jàmm, mais nee na moom malaatam dafa mujjee ñàkk bakkanam. Parce que dafa dem, ñooñu ne ko du ñu yee seen supérieur bi ndax tëdd na te ñamewuñ koo yee. Te alors que loolu moo tax ñu dëkkal ko ci biir poste de santé bi, c'est juste pour Urgence amee mu jage ñu mun koo faj.
bu urgence amee.
Asu, ñu teg jox la ay privilège, jox la bâtiment bu rafet pour bu malade ñëwee xaaja guddi, fekk yow yaa ngi tout près, nga mun koo faj. Jox la oto wala sax di la fay salaire bu weex tàll. Asu, guddi jot nga dem tëddi nelaw, say infirmier yu ndaw yi ne ñemewuñ laa yee parce que malade bi, yow suñ la yeewee dañuy am problème, ba xale bi noonu ñibbee ba ñibbi seen kër daal di ñàkk bakkanam. Mais asu tamit léegi tamit ban réew la ñu nekk? Est-ce que tamit waruñoo xool genre nit yi ñuy jot dénk responsabilité santé wàllu doomu aadama yi? Bu weer deewee nga dàq rangi ca banque ba di retirer xaalis, alors que yow boo xoolee li nga def war nga bañ a fier ci sa bopp, ndax di nga xam ne yow kat xaalis bi yaa ngi koy jël. Gis nga asu, alal du bëri, day barkeel. Des fois nga gis kuy fayeeku salaire bu bëree bëri, du ci am dara, nga naan kii ak pourtant salaire am na mu baaxee. Booba laajal nan la yoree liggéeyam, ndax baax na wala baaxul. Nga gis koo xamante ni tuuti lay fayeeku, asu, di ci réaliser lu bëri. Xam nga lu tax? Parce que métier ma da kaa respecté, teg ko ci yoon. En tout cas accusé wuñu waa Roi Baudouin parce que seen waa ko ñoo témoigné, mais daal boo gisee ñu ciy wax parce que dafa méngoog ak li ngay dem yow di ko dund ci say koñ.
hôpital yenn yi, Dëgg la de.
Waaw, parce que tey koo wax ñu ne la sama koñ hôpital yi looloo fa xew, ñàkkee kersa bi laa xamul au nom de quoi la. Parce que Hôpital kenn ñaanul Yàlla dem fa, asu.
Xamu ko.
Boo fa demee rek sës nga.
Sañu ko. Kenn
C'est ça, boo fa demee rek sonn nga. Jigéen ñi aussi dañoo toll ci ëmb ko wasin, ñoom tamit waxuñu malade yi tamit. Xam nga am na malade yoo xam ne parfois ñu exagéré, mais malade lu mu exagéré exagéré, yow mi opté métier mi dalal rek. Soo dalee moom ci boppam mooy dem ba wàññeeku. Waaye asu nag, Sénégal nekk na réew moo xam ne loolu la ñëpp di jooy. Boo yóbbee sa malade da ngay mujj ne fa di xuloo wala naan bu deewee dinaa leen porter plainte, mais jamais jamais du ñu changé. Li waral nag asu, hôpital bu ci nekk responsable ba bañ fa teg nay surveiller ña nga xam ne ñoo nekk ci suuf, ndax ñu ngi doxal seen liggéey bu baax wala déet, asu.
Loolu de jar na kii bu baax a baax, Fatou. Bu ñu tegee ñi nga xamante ne si ñooy personnel bi, ñu leen di topp, di leen contrôler, di xool ndax ñoom ñooñee ñu ngay am liggéey yu normal wala man am na mës nañu
C'est ça. Des fois ñu jaawale sax ay flacon yiñ lay defal.
Mës nañ ma fi bindal benn kii pommade boo xamante ne si bi ma ko yóbboo ci beneen sage-femme bi dafa tiit ba jóg taxaw.
Laa ilaaha illallah.
Mu ni ma: "Yow, kan moo la bindal lii?"
Gis nga.
Ak état bi nga nekk nii. Ma ne ko: "Ah, lu ma si xam, sa moroomu sage-femme bi nekk ca hôpital diw."
Laa ilaaha illallah.
Mu toogaat, mu ne ma: "Non, c'est pas possible."
Gis nga.
Yow, mu ne ma: "C'est sûr, yow demoo jënd lii pharmacie?" Ma génne ordonnance, ma ne ko: "Man fu ma xamee garab bi ba di ko jëndal sama bopp?"
Gis nga.
En tout cas daal ñi ci kiiwul bariwul, ñi ci am xam-xam macha Allah bari na, ñi ci jàng bari na, ñi ci laabiir bari na. Mais am na ci ñoo xamante ne si, Faatu, jàng nañ mais seen laabiir amuñu ko.
Bari na. Amuñu ko.
Am na nag ñu ca jàngul, laabiiruñu, ñàkk kersa, diplôme mu falaa falaa la ñu am. Ba pare ñàkk nañu kersa, laabiiruñ ci, Amuñu ci amour bi, ba pare dem ba mel ni seen xol yi dafa mel ni ay doj.
Ñàkk kersa, laabiiruñu.
Ñoom yëgatuñ dara, Sentiratuñ dara.
Doy na waar daal. Doy na waar.
Doy na waar torop torop. Waaye daal ku ne faat fi mu ne, yaa mën a nekk sa fajug bopp, yaa mën a faj sa bopp, parce que réew mi fi mu toll bopp sa bopp la.
Kuy ñaan Yàlla de bañ a feebar.
Su ma gisee nga may ñàkkee kersa, Yàlla mayuma santé, ma dem fa ma amee santé, Fa ma amee santé, man foofu laay dem.
Après boo lëggee Dañuy manifester naan ministère bi, c'est que waa koñ bi ñoo ñu fiy teggi, waaye ministère bi na leen laaj lan moo tax.
Lan moo tax ñu leen fay teggi? Parce que li nga wax dal na ma. Dem naa ci hôpital, ñu ni ma fan nga dëkk, ma ni leen fii, ñu ni ma lan moo la teree nga dem foofu? Moo la gën a jege.
Loolu lañ lay wax, yeneen hôpital yi loolu lañ lay wax. Parce que Ñoom loolu lañ leen exiger, dañ ne kenn ku ne na yem koñam.
Waaw kay bàyyi. Na yem fa nga kii.
Léegi ñoom dañuy bëgg a jàppalante seen biir. Moo tax yow boo jógee R100 dem Daaru, waa Daaru dañ naan la R100 nga waroon a dem. Boo jógee Daaru dem R100, waa R100 dañ naan la yow yaa ngi dëkk Daaru Salaam, doo yem poste de santé Daaru Salaam.
Loolu mooy dëgg.
Ndax ñi fa nekk comme ñu
Bu ñu normaloon nga yem fa, parce que kenn bëggul yor sa feebar di ko traîner ba hôpital ak hôpital te hôpital jege la.
Di fa kii. Doy na waar daal asuwat bu dee daal ñoom ñoo ko def wala defuñu ko, en tout cas santé bi.
Ah, dina leer, enquête a ngi ci.
Waaw, enquête a ngi ci. Nañ defaraat seen toogaay. Métier santé la, li ma wax la, métier moo xam ne Yàlla moo koy fayal boppam, nga am ci sa salaire, sa sutura àddina. Métier moomu de, bu la ca Yàlla tegee asu, war ngaa góorgóorlu, wax dëgg fa Yàlla, daa di koy respecté bu baax a baax. Ay ca asuma bàyyi la nga daal di joxe rek kàddu gu mujj, bu dul kàddu gu mujj, ba suba incha Allah ñu daal di tàggatoo.
Mu ngi noonu. Fatou, li nga ci wax rek moo ci am. Yàlla moom bu la defee li nga xamante ne si mooy personnel de santé, da ngay xam ni que ay nit ñu ngi ci sa loxo. Bakkanu nit mën naa ni Yàlla mën na koo jaarale sa loxo. Mën nga koo sauver, Yàlla fay la ci yiw, comme mën nga koo négliger, mu ñàkk bakkanam.
C'est ça.
Nga yaakaar ne dafa dee te fekk yaa ko rey. Attention, parce que amaana am na noo ko doon sauver wala noo ko doon toppatoowee, dina dund.
C'est ça.
Lépp ci loxol Yàlla la nekk nag, mais des fois ñu jaarale ko ci loxol nit ñi. Ba tax na erreur médicale yeeg yooyu noonu yëpp mu ngi noonu daal, am na ci. Parce que lu ci ëpp manque de concentration wala manque d'attention moo koy waral ci nit, mais tamit des fois fekk ndogal Yàlla suñu borom moo ñëw ak ndogal. En tout cas daal nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te defaraat seen toogaay. Bu fekkee lañ leen di jiiñ moom la, bu fekkente ne li nga xamante ne si ni nag moom lañ leen di wax du moom, du ñoom tamit, waa ki nga xamante ne si ñooy waa koñ ba rek, ñu defaraat seen toogaay, Fatou. Ñi nga xamante ne si tamit ñooy romb koñu jàmbur, ñooy romb seen koñ ci dem ci koñu jàmbur yi, fekk seen koñ jàmm ak salaam a ngi fa, nañu ko moytu bu baax a baax. Bu fekkente ne nag seen koñ musiba moo fa am, Fatou, man je suis d'accord ñu dem feneen, ñu jëm faa faju ji, parce que nag santé mooy lépp te nag amul prix. Mu ngi noonu, Fatou, ziar naa la bu baax a baax. Ah, ziar Kana moo nekkoon ci technique bi ak Debba, ziar équipe technique Thiès Info bi yëpp. Mais yéen ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel aussi, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér, amuñu seen fay. Yéen macha Allah, dundu leen rek te ne si jàmm daal. Macha Allah, Fatou, ziar nañ leen bu wér a wér, jox leen dig daje ba suba incha Allah.
Ay ca asu, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi, jaajëfal internet yi bàyyi xel émission bu am solo bii di Focus fait divers. Xam naa dañ leen joxaat dig daje ba suba incha Allah. Kana satu moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu leen di ziar bu baax a baax, ziar la DG Sey Latir, ziar équipe technique Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje ba suba incha Allah ci yeneen i jataay Focus fait divers. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.